Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo ñëw ci suñu waxtaan ak yéen tey, ñu teg suñu baaraam ci tomb bu am solo boo xam ni sama benn jarbaat boo xam ni mën na maa tudd turam, Mati Gise la tudd, di jàngalekat, di yarkat, di nit ku baax koo xam ni kii mi ngi xalaat toujours lu rafet jëm ci askan wi. Mu am nag xalaat bu ma wax boo xam ni wax dëgg Yàlla sama xel demu ci woon, waaye bi ma toogee xalaat ko, seet ko, seetantal, gis naa ne loolu lu nu mën a indi ci penc mi la, mën ko waxtaane. Du ñàkk ñi nga xam ni ñoom ñoo tax ñuy wax wax ji, ñoom mën ci jot. Ñàkkul nag sax ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo tax ñuy wax ji, wax wax ji, ñoom jotoon nañ ci ba noppi, wala sax am nañu ay tëralin ci seen programme. Ndax nag lu toll na màggal, ku koy organiser ay weer yu yàgg yàgg yàgg, di def ay panel, di ci waxtaan, jàpp naa ne jëlaale nga en compte, sóoraale nga lépp loo xam ne lii dafa jëm ci màggal gi, biir ak biti, kanam ak ginnaaw, ba ca ginnaaw màggal ga. Waaye nag xalaat lu rafet wax ko mën na am mu yokk ci xalaatu keneen, parce que nag loolu wala fi jox naan xel bu doon jaay lamb. Kon ëpp ñu leen xel, waaye nag comme ñoo bokk mbir mi, sunu njaboot di ci bokk, suñuy dëkkandoo di ci bokk, réew mi daal di ci bokk, suñu amee xalaat ñu indi teg ci kaw taabal ji. Li ñuy waxtaane nag mooy accident yi nga xam ni am na fi ci biir màggal gi. Loolu am na loo xam ne lii moom la ñuy wax fonds de garantie automobile. Loolu nag dañ ko waxul askan wi, xamal leen fonds de garantie mooy lan. Jàpp naa ne daal taxawaay ba mu war a taxaw moom des na, ndax yaakaar naa ne tey ji boo yëkkati woon 100 sénégalais, est-ce que 90 weesuwu ko yoo xam ne xamuñu luy fonds de garantie? Te fonds de garantie mooy bërëb la boo xam ne bii bu fekkee ne accident am na, te ki nga xam ne kii moom moo accidenté, taxawu bañ ko war a taxawu taxawuñu ko, fonds de garantie moo war a ñëw di ko dimbali, di ko taxawu. Kon loolu lu jaadu woon la ci fonds de garantie itam bàyyi xel ci accident yi. Bi nga xamee ne accident bi passé na, ñi nga xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu yu jéggi dayo, yu jéggi dayo, ñu taxawu leen. Xalaatu Mati Gise boobu nag mi ngi jóge ci ndaw si nga xam ne moom la ñu wone, vidéo baa ngi ci TikTok, ñu muy wax ne dañu ko ci laaj 600 000 francs pour faj ay doomam ci hôpital. Dégg naa ginnaaw bi sax am na ñu jël en charge paj ga ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ba mel na na situation ba mu ci doon dund ci njàqare ci ay doomam yu gaañu te mënu leen a faj, mel na na wàññiku na wala mu jeex. Waaye teewul rek li nga xam ne moo jëm ci suñu kanam, bu ñu jëmee ci màggal, ñu xamal nit ñi fonds de garantie muy benn, xamal leen tamit service social bi nga xam ne moo nekk ci biir hôpital. Bu ñu duggee ba nga xam ni ñoom war nañ leen a taxaw te amuñu lu ñu mën a taxawoo seen bopp, ñu xamal leen ne hôpital bu ne am na service social. Ñu xamal leen wan yoon la ñuy jaar ngir la ñu war a fay ci hôpital ba, frais yaag ya ci war a jëm yépp ci wàllu hôpital bi, waxuma nag seeni ordonnance, loolee hôpital ba mën ko woyefal, am lum lañ ca teggil. Loolu kon ñaari ndimbal la yoo xam ne wër nañ ko wax population yépp Sénégal. Lii may wax, ku ko dégg na nga ko toqal ci sa nopp moroom ba ñu xam ni fonds de garantie am na, am na service social ci biir hôpital. Waaye état du Sénégal moom itam ci beneen volet bu mu ko mën a jaarale, war di mën a taxaw itamit nit ñi ginnaaw bi nga xamee ne ñi ngi dem ci xew-xew yooyu, ñii di gaañu, ñii di faatu, taxaw ga ñu war a taxawu seeni mbokk. Loolu daal jàpp naa ne lu jaadu la, comme mbir mi ab àgg na foofu nga xam ni nit ñi mënatuñoo dem ba dellu si te accident amu ci. Taxawu googu lu war la. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy ndeyi mbill yi, mooy ñi nga xam ne ñoo organiser màggal gi, ñoom day ñoom it waroon nañu am benn volet boo xam ne bi jàpp naa ne kon nii ma leen ko waxee woon ci njàlbéen gi, am nañu volet boobu. Maa koo déggul nag, gisaguma ko wala dégguma volet boobu siiw jëm ci kaw, boo xam ne bii bu ñu jógee ci màggal gi dañuy seet ñi nga xam ne dañoo accidenté, ñii gaañu, ña dee moom xëy na waxuñu leen, ndax nag dëj du force, leneen du force. Waaye ñi nga xam ne dañ ci am ay gaañu gaañu, Fépp fu ñu mën a nekk ci biir Sénégal, ñu yebal ku fa dem xool leen, su dee ci biir hôpital la wala ci seen kër, taxaw gañ leen war a taxawu, dimbalee leen ko, ñu dimbali leen. Loolu nag li tax ma wax ko, xam naa ne ñi danañu ma ne lu foo ko teg. Fi ma ko teg mooy xalif général des mourides am na yërmande ak ndimbal gu toll na bi nga xamee ne waa Turquie am nañ fiy jafe-jafe, muy am réew di réewum jullit, sori fii Sénégal, te Turquie buñ ko doon natt ak Sénégal, buñ ko doon natt ak Sénégal ci wàllu koom ak ci wàllu développement, avancement, rawe na Sénégal juróomi yoon gën gaa tuuti. Kon Turquie moo waroon a yëkkati, benn waay ju dëkk Turquie moo waroon a yëkkati indil Sénégal. Loolu lépp baax na, ndax jëf ju rafet moom ku koy def ak foo ko mën a defee kenn du ne déedéet. Bi Turquie amee ay tremblement de terre ak yeneen ak yeneen, moom xalif général des mourides yónnee na fa ndimbalam. Ndimbal loola nag, li wolof di wax naan, li tubaab arab di wax naan al aqrabu awla, gën a yey, gën a jege, gën a yey. Kon moom moomu de yaakaar naa ne ku ko ne woon nañu créer benn fonds boo xam ni bii bu màggal gi dikkee, ku ca gaañu, bu màggal gi paasee ñu taxawu la, su dee ci wàllu xaalis ak ci wàllu këyit ak lépp, ngir boo jógee ci màggal gi yow nga bañ a dese ak njàqare ci sa njaboot wala ci sa yaram, di ko sooxaale te doo gis kenn ku la dimbali. Boobu volet bu jara créer la, su fekkee créé wuñu ko ba pare. Soo gisee ma koy wax nag, damaa déggul fenn, gisuma fenn fu ñu mës a wax ne diw daal gaañu na, ginnaaw màggal gi dem nañu mbooloo mi ma gis vidéo, parce que loolu it nag ci internet rek lañ ko mën a xamee. Mu yàkkul nag ñu ngi koy def ci suuf. Loolu lépp jarul la xóotal. Li am daal solo mooy wax leen ne leen lii daal baax na, jekk na, ku ko mën a def nga def ko. Ko defee ñu ñëw ci suñu tomb bi nga xam ni benn mbokk alkaati la ñu gis ci internet muy wax ci wàllu sëy. Dëgg la nag, sëy yi moom tas gi bari na, ëpp na sax laay wax. Li ko waral nag mooy yu ci bare bokk njaal bennu sëy ga. Danaa leen indil ay wax ñu ne sëy la ko tas nuyoo woon na ca njaal benn, dañu koo fayul. Loolu mooy dëgg. Am na loo xam ne lii ñaar ñiy dencante sax xamante woon nañ ko seen biir laata ñuy sëy. Mbokk ya ñàkkul xamoon nañ ko. Am na ci ñoo xam ne xam nañ ko, nee nañu déedéet, sëy bi du fi amee, parce que wane nañ ne yow kat ku jigéen ki boo ci duggee mën nga cee fekk lu la naqari, wala yow ku góor ki kat boo ci duggee mën nga cee fekk lu la naqari. Waaye ñoom ñoo dëgër bopp dem ba ca biir mbir ya feeñ, sëy ba tas. Waaye am na ci yoo xam ne yi ñoom du ci ñoom, waaye ci cadre bi nga xam ne mooy cadre sëy bi yépp la woon. Ci cadre sëy bi yépp la woon. Sëy nag li ci ëpp solo mooy li suñu borom tabaraka wa taala wax loo yonent bi, mooy wayjur, kilifa. Yi ci des ci wàllu takk, maanaam yi ngay xam ne moom la ñu teg ay charte ci takk sëy, seede yi ak can gi bokk nañ ci yi ñu mën a ajourné, maanaam yi ñu mën a tegandi diggante fi nga xamee ne fi la ñuy mayee, ñu ne kat can gi teewagul wala seede yi teewagul. Bu ko defee tant que seede wuñu nag, dañuy wuti ay seede. Waaye sëy bi moom mën nañ koo takk en attendant ay seede ñëw seede ko, en attendant can ñëw dikk. Waaye kilifa kenn mënu ko teg ci suuf, mooy buntub sëy. Li fekk kilifa amul. Léegi mu des nag yow mi nga xam ne yow yaay takk, nga seet ndax kii ñu lay may am nay kilifa. Waaye est-ce que bu amee kilifa, ndax kilifa yi nga xam ne yii yu mën a sàmm seen sëyu doom bu yàqu amee? Ndax bu fekkee ne tey dañ la may jigéen joo xam ne ji ndeyam a ko yilif, yilifaale baayam, am nga problème. Xaw ma nag da nga koo lijjanti nag laata nga ciy dugg. Bu fekkee ne laata nga ciy dugg gis nga ne kii ndeyam lay déggal, waxatuma laak nag baayam di déggal ndeyam faf moom, kon boobu benn problème la. Kazalika su fekkee da ngay may sa doom bu jigéen góor, nga xool ko ci biir ak ci biti, gis ne góor gi amul kilifa, kenn yilifu ko, saa yu commencé di mbaañaxe sa doom ak di ko def lu jaaduwul, kooko kalaame nga dul am. Baayam dee na, nekku fi, ba ndijaayam dee na, yaayam wala boog ñooñu ñëpp faalewu leen, kenn yilifu ko, yaa ngi may sa doom koo xam ni léegi sëy bi tas wala nga gis ca lu la naqari. Kon njàlbeen gi nañu fexe ba ku góor ki na am kilifa te doon kilifa yu taxaw taxawaay. Ku góor ki na am ay kilifa, doon kilifa gu am taxawaay. Bu la yónnee moom ku góor ki, ku dul baayam te baayam di dund, xamal ne amul kilifa, wala boog baayam moom mu joxe ndigal keneen kooka ñëw.
Baayam dundul, nijaayam a ngi fi wala magam a ngi fi. Bu la yónnee ay copain wala ay collègue am ñu ñaan sil ko, mooy maye nga sa doom koo xamul kan la. Et su boobaa nag, lu ci xew ëllëg bi yóbboo nga muñ. Xale bu jigéen bi nag, bokk na ci liñ koy tak nag natte mooy ndeyam nan la sëye, nan la nekkee ci kër baayam. Kon ñu indi kon way wa waykat jigéen ja wax, doom ju jigéen dafa jàngaaniwul, ndey jaay royukaayam. Nee na ca lay xool, ca lay xool doom ndey ja. Xam naa ñangeen ñi sax dinañu ma ne ku mokkal way nga, waaye nag lu am njëriñ laa doon déglu, moo tax ma enregistré ko noonu mu mokk. Dégg naa keneen ku ne jigéen dana sëy ba jaay doom ja te yëgu ca dara. Jigéen dana sëy ba lambal doom ja, tus la ca yëgul. Waaw, taasu la nag. Mokkal naa ko bu baax a baax. Bu ko defee yooyu yu jara bàyyi xel la ci sëy. Bu ko defee nag, baay bi nga xam ni moom moo jur doomam, yar ko, teg ko fi mu ko war a teg, bu mayee jotee, responsabilité am lépp, responsabilité yépp ci loxoom la nekk. Kon warul nangu moom mu ne yàcc ci kër gi rek, jigéen ñi di décider lu leen neex. Li ci baax te jekk ci sëy yépp war na nangu mu am. Ci jekk te sëy li koy yokk rafetaay, waaye lépp lu ko mën a xajamal, moom baay bi war naa taxaw ne lii du fi amee. Lii nga xam ne moom la suñu jarbaatu policier boobu wax nag, jigéen jëkkëram da koy yilif. Ñu ngi ci biir sëy bi léegi. Kon kilifteef gi nag amul limite, ndax kilifteefu aar ko la. Bu la nee bul dem, am na foo xam ne fii fu la fa teree bëgg nga mucc a tax. Am heure yoo xam ne bu la ko teree bëgg nga mucc a tax, parce que nag danger yi ñoo ngi la wër, seytaane di la jañtal ci lu ne. Ba pare nag mu am ay góor ñu xaw a sant faal. Kon moom mi daf laa wër di saytu. Waxuñu nag muy fiire fiirub xaj boo xam ni di la contrôler contrôler bu jekkadi bu yiwadi, waaye nag wër na laa wax nag fi nga war a yem, rëddal la ko, yow it nga fexe ba xam fi nga war a yem. Rawatina nag ci téléphone yii nga xam ni ñoom lëmbe nañu àddina. Bés bu ne daanaka boo xëyee da nga dégg ay problème yu dox ci diggante jëkkër ak jabar te ay téléphone, rawatina nag WhatsApp bi ak TikTok bii nga xam ni lu nee ngi ci xew ci ay mbir yoo xam ni yu jaadoo di la. Nga toog ci sa biir néegu sëy ba 10 heures, 11 heures, góor yónnee la message wala mu lay woo, nga daal di xool, daal di këpp téléphone bi. Yow jaxase nga xelu ki nga tëddal, jaxase nga xelu ki nga tëddal. Te bu amee fitu di la ko def nag 22 heures, 23 heures, mooy kon yow yabatu la, sa jëkkër la yeb. Te nag c'est valable aussi pour l'homme. Loolu itam góor waruloo may jigéen joo sëyalul, am sa jabar nekk ci sa kër, nekk ci biir néegam, ba pare jigéen jeneen di la woo, ngeen di laamisoo, ngay jóg di comaytoo ak a nëbbatoo. Déedéet, yooyu itam ça crée le doute, dafay jaxase xel. Kon ñoom ñaar ñiy dencante nañu moytu téléphone yii. Jeexal nañu sëy yi te dara waralu ko lu dul ñaaw jëfin wi, ñaawuk jëfin wi ak génnal génn sol, booy génn sol melokaan wu kenn xamul lu mu doon, ne dadd daddaaral, sol say tubéy, génnee sa jumbax, mel melokaan yi. Góor gu ko nangu ci sa jabar, exposé nga ko, tayle nga ko. Lu ci xew nanga ko muñ, lu ci xew nanga ko muñ. Moom lu muy toilette, lu muy def lu ne, sa jëmm jee war a tax. Dëgg la, kuy génn defaru, ndax nag xëy na ni ngay mel ci kër gi mën nga ko bañ a mel bés bu nekk ci mbedd, bañ ci mbedd mi. Waaye nag am na loo xam ne lii jekkut, jaaduwul. Sol col gu gàtt wala col gu yaraax wala col goo xam ni sa jumbax wala sa ndodd yee ngi feeñ, xeesal ba xonq coy, wala nga def defin woo xam ni kooku ku nangu sa jabar def ko, jàppal ne bés a ngi ci bés da ngeen ci jote jote boo xam ne bii sëy bu tas lay jur. Looloy am ci biir kër gi, mu wéy ci sa ndigal. Waaye rawatina bu fekkee ne dafa dëkk ak sa ndey ak sa baay, boo fi nekkul, sa yaay ak sa papa ñoom ñoo la fay wuutu. Ñoom it ñu xam ni ñoom lañu sañ ci seen doom ja ñu jur, sañuñu ko ci doom ji ñu jurul. Seen goro la, du seen doom. Bu leen mayee cërub doom, xayrun, ñu doxal ko comme ni ñuy doxaleeg seen doom. Waaye nag am na foo xam ne waruñu faa àgg ak moom. Buñ fa naree àgg, yow mii ndey mbili ji takk jabar indil leen, yow nañ la ko wax nga saafara ko ni nga ko war a saafara. Moom xale bu jigéen bi jàpp ne ndeyam ak baayam ñoom la bàyyi ginnaaw, fekk si ndeyam ak baayam moom itam.
Cër bu mu mayoon ndeyam, war naa may goroom cër bu ko ëpp, bu ko romb, bu ko ëpp, bu ko romb. Respecté ko, jox ko cër, te xam ni moom moomu kat, kër gi buñ koy fàkk, moom moo ko fàkkoon, moo fa nekk, kenn neewu fa, di yar doomam, di ca nab nabi ba doomam tekki ba mën a takk jabar indi la ci biir kër gi. Kon soo dikkee, boo leen respecté wul, mooy buggoo faa toog. Boo dikkee tamit di wujjeeg ñoom, buggoo faa toog. Goro bi tamit xam ni moom wàllam jeex na ci yenn yi, day téye loxoom ci ay dépense ak lijjanti ay détails. Bu dee ki nga xam ni moom nga nekkal ci kër gi di sa jabaru doom dafay yàq, sa wax kook sa doom, du yow yaa koy lijjanti. Sa doom bu mënee supporter yàq ba, sa yoon nekkatu ca. Waaye nga nekk ci di lijjanti détails yoo xam ni moom itam day indi problème. Loolu lépp, ku ci ne dangaa war a yem ci sa yemukaay. Kii takk jabaram indi nag, moom moo mën a rëddal ndeyam aw rëdd, rëddal ko baayam ci jabaram, waaye rëddal jabaram tamit aw rëdd ci ay waajuram. Ku ci ne xam ni am nga rôle boo war a jouer ci ki nga xam ni kii moom mooy seen doom wala muy seen goro. Moom ku jigéen ki, droit yi nga xam ne moom la am ci kër gi moo ko fi ëppale li ñuy wax ay njëkke. Njëkke yooyu, li ñu am ci kër gi mooy seen baay dee, ñu dellu si miraas ko. Waxatuma laak nag bu dee seen càmmiñ moo tabax kërug boppam. Su boobaa kër googu ñoom ay gan lañ fa. Coppet comp copp jonkan la ñu war a def, di lijjanti ñoom nu ñu amee sëy dem ja dem ca. Kon kooku wërta nekk ci kër gi di fa lijjanti loo xam ne lii yoonam nekku ca, du dépense, du ndox, du leneen. Ki nga fi nekkal tamit, parce que sa yaay ngi ci biir kër gi rek, nga gembu di yàqum xelam naan ko lii lay def, dafay def lii, di def lii. Yooyu itam, góor nañu fexe ba seen jigéen ñi, seen rakk yu jigéen rek, seen mag yu jigéen ñi, ñi ci sëyeegul nekk ci kër gi wala ñi dem sëyi ba tas dellu si, ñooñu bul nangu ñuy tas sa kër di ndax seeni pexe ak seeni façon. Loolu góor gu ko nangu itam da nga yóbbee sa bopp naqaru àddina, parce que ñooñu ñoom ña nga ca seen jàmm, tas seenub sëy, dikk di jaxase sa bos, wala amuñu fenn fu ñu dem, toog ci kër gi uufu seen pooju yaay, bés bu ñu xëyee suba di créer ay problème. Kooku ku ko nangu ci sa kër yow. Kon nañu fexe ba jigéen ñi ak góor ñi nañu suuxat kóllëre seen diggante ak wóoloonte, te loolu ay jëf yu rafet ñoo koy maye. Nga won sa jëkkër ne ko yow dong yaa fi nekk, amul keneen, ci jëf ak ci wax nag. Bañ di laamisoo laamisoo yu bare ki góor, di nuyoo ak a tàppee ka reetaan ak di woote téléphone ci ay yenn heure ak yenn façon. Loolu ku koy def ku ne bëggoo sa sëy toog, bëggoo sa sëy toog. Bëgge ku ko def ci jigéen, ah sax mënees na la ñaawe njort. Jigéen mënta boole bari soxla ba pare di maandu, mënta ne. Fu ñu la fekk yaa ngi lijjanti looy jënd ak looy lijjanti, fu ñu la fekkit yaa ngi ñoree ko. Jigéen juy ñoree ko mënee su koo wóolu. Jigéen ju bari ab dugg ko wax ku ne nga am ak moom relation, mënee su laa wóolu. Kon ku nekk na nga xool li nga xam ne moo jekk ci ànd bi. Loolu suñuy wax mawadda wa rahma, yoolu yooyu suñu borom di wax, loolu foofu lañ koy feeñale. Bu ko defee kon ñu yemale kàddu fii bu beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.